Dafa am te ñëppay jooy. Bu Birame Souleye mën a demee Kër Massar, àddina bi yëpp taxaw mu jooyal Ousmane Sonko. Man mun naa boolal ki nga xam ne ñoo bokk nàmp menn wenn, ñoo bokk menn jooyu lu ma keneen de.
Naby Vision.
Ki nga bokkal menn.
Non, patriote yi leen ko waa billaay ñoom ko kenn ngay tooñ de, waaye mel na yamb déggal buubu. Mais booba yow da ngaa juum wala seetaanoo vidéo bi xanaa Birame Souleye Diop martyr yi la doon wax, ñi dee la doon lim noonu, émotion jàpp ko ndax xale yi ñu rey muy jooy, nga naan Ousmane Sonko lay jooyal. Ngeen si li nga nekk ak bi yëpp patriote yi la rek instant bi nii nga xaw ma paa dem ba nga xaw ma ba nga waroon daga rek. Man xaw ma vidéo yi ma gis muy dem rek, mais man xaw ma, man ma yaakaar ne benn message bu ñuy jox la quoi, mais nekk yow papa ji moom moo way loolu. Ba gis Sëriñ Tuubaa fii bu yaboo rek nga génn, ngeen génn si 18 yi, 18 yi patriote yi baax na rek. Xam na ñii moom podo bi lenn kese la moom la réussir ci Sénégal mooy yar njabootam gi. Booba dina ma rey quoi, barki Sëriñ Tuubaa boobu parce que bu ñu jàpp ba bàyyi la da ngeen dof dof la rek baax na. Da nga yéen moom seen da ngeen am ay bàjjen moom mooy xaalis ñi leen jox xaalis, mais ñun moom aw ñu ngi toog fii di leen xaar rek.
Salaam sama gars yi, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee bu wér a wér, di leen màggal bu baax a baax. Gars yi, tey seetaan ngeen émission bi daw TFM bi tuddoon Jàkkaarloo, te léegi mu tudd Jàkk, amatul Jàkkaarloo, léegi Jàkk la tudd, Jàkk ak Buuba mu ñuy nettali jaar-jaaram. Xam nga fii laa taxaw keroog man leen ngeen Badara mooy Badara Gadiaga mooy ngaa ko groupe bi. Tey Buuba da koo confirmer quoi. Waaw, sacrifié nañ doomu jaam ba mu dugg ci kaso bi, Buuba ñëw seetal boppam ba set wecc, dem jëli ji bépp vidéo bu mu yaakaar ni bu ko tegee dina am lu mu rappelé tuuti pour gars yi mun koo génn ci combat bi. Buuba indi ko tegal ñu ko ci plateau bi, laissé deux ak ay gardam tanaan bokkuma ci, fii laa jaaroon, nii laa meloon démb. Defu ko ludul pour protéger magam, protéger seen groupe, protéger seen ay investissement yi ñu def. Te wax na dëgg nag. Donc ngaa ko bu ci dof doful bañ sacrifier la, gars yi ñoom alal la ñuy jaamu de, topp ñu kenn pour ay affaire de gore ak ay yooyu noonu. Ndax damaa xam ne vidéo yi bu Buuba daj ci boppam nii yëpp indi ko fi pour wan ñu ko, wane ni maanaam mel ni ku faroon ak gars yi démb, te fekk na dama jàpp ni man lii mu doon wax conviction woo taxoon mu koy wax, ak gëm li mu doon wax, ak gëm Sénégal, ak défendre dëgg. Ndekete da ko doon def pour denc ko ëllëg mu ñëw tegal ñu ko fii di ñu wan ni man nii laa taxawee woon. Comprendre ñu la woon loolu. Tey nag wane na ko. Sam problème nag mooy Buuba lan la bëgg a justifier, lu muy justifier laa bëgg a xam, ak lan la bëgg a leeral, ak lan moo tax panique bi yëpp quoi. Seydina Ousmane nee na ay nitam bu leen demante ci émission bu ñu leen toroxalee ak bu ñu leen xasee.
Naby Vision.
Panique bi yëpp am. Buuba ñëw nga jooy en direct pour dox ci sentiment sénégalais yi, gars yi faale wuñ la, di la mbalak, di la wan ni moment bi ngay bi sénégalais yi doon jooy boobu yaa ngi doon reetaan di teg say mike, jooy yi jàllul. Nga ñëw tey finalement sax nit ñu jooy ci yow la bopp, yow da ngay jooy chaque jour naan en malal man jooy damay jooy am cry man. Waaw, ñun la ñun moment bi ngay cry ñun ñu ngi smile quoi, parce que moment bi ñuy cry ñun yaa ngi doon smile, kon instant bi ñun ñu ngi smile, loolu du Thiès, loolu amul plaignant. Mais dañu la bëgg a wax ni maanaam effort yi nga def ci sa bopp, su fekkoon ni jàppale bi ngeen di jàppale Badara dëgg la, wallahi vidéo yi tey montage bi Badara la waroon doon, ngeen teg ko ci télé bi au moins pour gagner ay sentiments quelques kuluna pour ñu mën sax jàpp ci combat bi, ngeen jéem a génn Badara fi mu nekk. Mais fàtte ngeen waa ji, barke Alxuraan, ci sa bopp rek nga nekk. Ndax montage yi nga def nii coono bi nga ci jël, ndax dajale nga sa vidéo yi nga mës a am yëpp, waroon nga koo mën a jël temps boobu noonu ni sam waa jële ci tàngoor ga, du clim, du ventilo, du jabar, du dara, man maa ngi fii au moins di nooy air bu neex. Non, naa ko jéem a montel ay vidéo yoo xam ne rappelé ay fait, bu dee am na ko vidéo bu baax, bu dee am na ko ngeen tegal ko ko ci télé bi quoi, mu sentir ni sax yéen a ngi koy jàppale. Ba pare taf photo bind firi Gadiaga au moins, mais loolu yëpp fekku la ci.
La fois passée jooy nga ba say jooy, waa jooy nga ba wadd, mais sa mag nga doon wax, sa mag nga doon défendre, sa mag kenn tudd ko fi. Télé bi nga doon défendre, seeni moyen ngeen doon défendre, seeni investissement ngeen doon défendre. Badara moom fàtte ngeen ko. Loolu moom bu yeboo mu dugg ci boppu Sénégalais yëpp, ndax mooy ngaa ko groupe bi. Buuba yaa wóor. Émission bi nag moom tuddatul jàkkaarloo, fi mu ne jàkk la tudd mbala xujj. Beneen bi mooy concept bi dafa nekkoon jàkkaarloo entre état ak opposant yi. Finalement nag comme opposant yi ak chroniqueurs yi, émission bi ñàkk na xorom de, comme cere bu meew bu amul suukar.
Lii duñ ko nangu nag. Yow nag yaa ngi bëgg a ëppal. Les Sénégalais savent se lever, hein. Te Sénégalais du ragal. Et puis aujourd'hui sur l'espace, en fait, on est en train même de restreindre l'espace civique. On est dans une judiciarisation de l'espace public. Loo wax ñu ne dañ lay woo. Xam nga mënoo condamner waa cybercriminalité parce que effectivement ils reçoivent des instructions. Ay policiers lañu, dañu am ay supérieurs, am ay autorités yu leen naan écoutez, woo leen diw, et cetera, et cetera. Donc en fait Badara Gadiaga mii, borom yére bu rafet bii, et puis il va être présent, c'est-à-dire tu emprisonnes une personne, mais il va être présent. Xam nga lu gën a grave, le tribunal de la conscience. Dafa mel ne ma dugg néegu Buuba rek.
Naby Vision.
Wala bureau
Waaw, sama néeg moom bu fa jéem a dugg.
Sa bureau.
Voilà, lu ne mën na la faa def.
Bàyyi leen seen caaxaan gi ngeen nekkee. Beneen bi stop, bàyyi leen jël sénégalais yi naan non, sénégalais yi lii, sénégalais yi laa, ànd nañ ci jàkkaarloo, ñoom moom jàkkaarloo, déedéet. Si les Sénégalais étaient d'accord avec Badara Gadiaga, il allait sortir manifester comme ils l'ont fait avec Ousmane Sonko concernant l'affaire Adji Sarr. Mais gisu leen benn sénégalais bu génn di manifester. Au contraire, sénégalais dañoo kontaan du fait que tey ñuy toog chaque vendredi déggatuñ saaga. Malal, la liberté d'expression n'est pas une liberté d'insulte. Fii amul benn droit buñ fi restreindre. Am ngeen droit opposé wu, wax seeni xalaat, mais jël bàyyu jàmbur, yéen seeni bàyyi kenn xamu ko, di ko teg matin, midi, soir, mu am ay doomi mag, am ay soxna, am ay mbokk, am ay nit ñu ko bëgg, def ko seen biir xol, mu jaral leen lu ne, ngeen koy saaga chaque vendredi. Vous pensez que loolu mooy liberté d'expression?
Salaam ak salaam, siyaar naa leen. Bouba Ndour, Bouba de nee na démb da doon vaar boppam, génn ay vidéo yi nga xam ne ay commentaires yu positif la defoon ci Seydina Ousmane. Loolu la ñu woon démb. Bouba, yow tu n'as rien compris. Borom bopp buy metti kenn du ko faj tànk mbaa ndigg, bopp bi ngay faj. Dañ ni leen télé bu ñuy xeexee kenn du fa demat. Xam nga VAR bi gënoon naa baax mooy lan? Ñaawte fi yi ngeen fi doon wax nga génne ko, ñu xool ndax jar na boycott wala jaru ko. Mais boo génnee li positif kay du ko jar. Te Pastef sax ak noo leen mën a taxawoo démb, amoo légitimité wu maanaam jàkkaar la ñoom di leen xeex wala ngay teg ci télé bi nit ñu leen di saaga. Ñun suñ biir Pastef sax dañuy am problème suñ biir des fois. Ba ci président de la République mi nga xam ne mooy le père de la nation, demoon na kaso ngir Seydina Ousmane. Bi tànn jotee, ñëpp ñëpp la fi Sonko bàyyi tànn ko. Te léeg-léeg sax patriote yi xaw a am lu leen naqari ci moom, rawatina seen télé boobu nag. Xanaa taxawaay boo am ci dëkk bi de, Diomaye la ko ëpp. Génnal foofu, foofu baaxul de. Beneen bi mooy jooy yi ngay jooyoon moom ngay justifier quoi, di ko leeral ba ci joxe misaal jooy Sëñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa day daanu comme ni ko murit yu bëri di defee. Yow nag li nga doon wax moom luy daaneel nit amu ci xanaa. Sëñ Muntaxa bu ko Yàlla tegoon naqar daf koy muñ, du ko jooy, da koy sant sax suñu borom. Souvent moom mbégte lay jooy comme ñun murit yëpp. Bul comparer, bokkul de.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum les gars patriotes. Pour le volume est bon, volume gars yi, volume, encore volume, le volume est bon. Gis nga gars yi fi nekkoon doon noobale, doon lekk alalu askan wi, doon séddoo alalu askan wi, maanaam ñooñu chef d'état yu fi ne ñii genre nit yi la doon wut ay genre waxkat, wut ay genre ñoo xam ne dañuy masquer lépp pour askan wi bañ a comprendre. Gis nga nag lii mooy wane ni maanaam nit ñëpp, képp koo gis muy dominer aw askan, di dëggaat aw askan, lii lay bañ, maanaam day bañ nit ñi yeewu boo, parce que nit ñi bu ñu yeewoo ci kawam lañ jëm.
Naby Vision.
Même tey jii ku fi mënti doon, li muy bañ mooy nit ñu yeewu. Ñun pour la première fois am politicien boo xam ne bu jugewul fenn, bu jugewul ci benn courant, bu jàngewul fenn, bañ ñu yee. Gis nga association lañ def, ay ITV la, ay Sen TV, ay nu mu tudd, RFM ñoom, parce que seen survie la ñuy xeexal. Pour ñoom état da leen war a yor, état da leen war a dundal. Ay ñu ñàkk jom lañ. Gars yi ngay gis ni ñu ñàkk jom lañ, yaakaar ne ñoom ay homme de presse lañ. Ñoom pour ñoom la presse est au-dessus de tout le monde. Léegi nag tey lii waral lii mooy Bouba Ndour chaque ajjuma day ñëw di justifier, chaque ajjuma day ñëw di glorifier magam, chaque ajjuma. Gis nga bi gars yi dóoree ci Youssou Ndour ba léegi, boo leen seetloo Bouba Ndour nekkul. Gars yi nañ gën a dóor. Gis nga lii rythme bi bu ko gars yi dóoree fii ba fin décembre jàpp janvier, fi ko patriote yi teg face à face, face ak TFM, te buñ ko dóoree fii facture courant duñ ko fay. TFM ci boppam mooy dem ba fayal boppam. Ak gis nga ak maa ngi waxaat avertir ak ministère de l'intérieur ak ministre de la justice, surtout ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur, ministre de l'intérieur, encore une fois ministre de l'intérieur, pour une troisième fois base française bi quitté na. Donc le maximum de surveillance, maximum de vigilance, vigilance absolue la réew mi soxla. On a un pays à faire. Ñun caaxaanuñu, kafuñu, réewuñu. Ñun dañoo xeex, maanaam dañoo dagg lu rëy cordon ombilical bi ñu lié woon ak France pratiquement, ak surveillance absolue bi. Donc au ministère de l'intérieur aussi, Orange Sénégal nañ ci bàyyi xel, na gars yi bàyyi xel ci lépp lépp loo xam ne français la, parce que Orange Sénégal moo yor suñu connexion, mooy contrat wu Eiffage yi, Eiffage autoroute à péage bi, contrat yi dañ ko war a revoiraat. Gars yi yéen a ngi xool lépp, mais xoolaat leen contrat wu Eiffage yi, parce que ñu ngi xoolaat contrat ndox yi, ñu xoolaat nañ contrat yépp. Eiffage moo ci des. Autoroute à péage bi li nit ñi di fay c'est dafa ëpp. Màggal Touba gaa ngi ñëw, nañ profité ci màggal Touba bi réviser, revoyer, xoolaat contrat yi Eiffage, wàññi passage u péage yi, parce que c'est trop cher, ça coûte cher. Léegi nag lii moom, lii mooy patriote yi. Lii gis nga ñun suñu biir patriote yi, ñun mën nañoo am problème anyway, ñun mën nañoo am ay, parce que ñun li ñuy exiger c'est normal, dañ koy exiger ba ko exiger suñu bopp, ba koy exiger suñuy DG. Am na gis nga Ousmane Sonko boo ko laajoon tey, c'est que gars yi ils ne sont pas sax intelligents, mais problème bi mooy Ousmane Sonko bi muy wax la plupart du temps, Ousmane Sonko maanaam ñi mu gën a mere mooy ñi occupé poste de responsabilité ci patriote yi. Mën naa ko waat.
Naby Vision.
Ñi occupé poste de responsabilité ci ñoom ci patriote yi wala di woote woo patriote te normal lu ñu jubuñ te ñoo gën a yées, ñoo gën a sonal Ousmane Sonko. Booy seet différence Ousmane Sonko ak Diomaye foofu la, parce que Sonko ñooñu la gën a bëgg a duma, parce que ñooñu mënuñoo ne dañoo gëm Sonko pare di def loo xam ne deful, di déroger règle yi. Ousmane Sonko ñooñu la gën a mere. Tey nag sama waa ji moom xam naa ku ko yeb rek, Xaadim Samb, dégg naa la ngay jéem a gaarwaale Cheikh Bara, mais Cheikh Bara moom ku ko yeb rek da nga kaa fekk pavillon spécial mu tëdd ba muy def grève de faim. Waaye gis nga laaj ko Yirim, li mu wax ci Yirim nit du ko dindi. Maanaam Yirim ni muy toppee chef d'état yi, ni muy waxee ci chef d'état yi, maanaam lenn rek ko ci doy képp, maanaam doon première dame. Yirim maanaam bu doon jigéen la, Yirim doon ñàkk a ami wenn, Yirim ñàkk a poosé ay, Yirim am na lu muy demee dina poosé ay wenn, doxaan chef d'état yi, doon première dame. Yirim loolu rek a ko dese ci àdduna képp, parce que Yirim ni muy waxee ci chef d'état, ni muy waxee te Yirim dara xamu ko. C'est que Yirim dañoo daa yàgg a nax askan wi. Léegi nag dañ ko démasqué. Te ku mel tey jii Cheikh Bara Ndiaye, il est le seul à jouer le rôle. Moom mooy personne bi jouer, maanaam il joue ce que Sonko joue. Cheikh Bara mooy jouer ci Sonko li Sonko mooy defal Sonko li Sonko di defal Diomaye. Sonko bëgg ko, Sonko bañ ko, Sonko moom bu taxawee waxal axulaayu taalaam, Cheikh Bara képp mooy def dem au charbon. Te mun na li mu lay wax Cheikh bi gis nga boo leen jàppee ni chronique yi gars yi di def dafa facile, ay chronique ay Baye Assane, gars yi ñi def di ko mën di décortiquer, di doo yendal, doo fanaanal, doo nelaw. Ils sont super informés et dañuy préparer, traiter information. Les journalistes war a def avant di dugg ci yenn yi, parce que ñii dañuy jot information saltel ko ni mu leen neexee, mais ay Cheikh Bara dañuy jot information traité ko teg comme si non, heureusement ba jàngul tubaab comme ni ngeen koy waxee, heureusement ba muy garabu garabu kii bu nekkul woon garabu garabu xam loolu nan la leen def. Sa waay, il faudra ngeen jéem a xoolaat nit ñi. Sa waay, nit ñi ay gars yi si bare fii seen CV yu bare gonflage la, gonflage. Tey nag maa ngi koy wax te dee Ousmane Sonko bi gars yi di wax coow li moo bare woon rek neexut a wax, mais Ousmane Sonko boo ko laajee ku mu gën a mere mooy boo yi réclamé wu Pastef te nekk ñii réclamé wu de Pastef ak alliés yi occupé poste de responsabilité te ndekete duñu tous.
Ñooñu la Ousmane Sonko mere, te pourtant ñooñu la doon waxal. Mais nag wax ji comme politique la, opposition moom dañ ko gàddoo. Dama leen man ndeysaan bul xàddi. Gis naa ko dé, seen naa ko démb ci séjour yi ci nu mu tudd.
Naby Vision.
Jàkkaarloo bul xàddi. Thierno Bocoum moom mooy bul xàddi moom. Bul xàddi moom, bul xàddi am du chômeur de luxe la, amulam xëy, amulam gont. Thierno Bocoum du dara, gars yi duñu dara, te gars yi duñ la tegal programme. Benn programme lañ am, mooy fexe ba benn programme lañ am, te programme boobu ki koy maye luy maye lu doy ni porox ndoll mooy fexe ba taxale Diomaye ak Ousmane Sonko. Ñooñ loolu, ñoom loolu rek mooy seen programme. Léegi nag ñun suñu programme pendant 50 ans, nañ fexe ba maanaam Diomaye ak Sonko, maanaam ils sont liés jusqu'à la mort. Waxuma la léegi de, jusqu'à la mort dañoo war a ànd ensemble, parce que les Sénégalais ont voté pour ça, les Sénégalais ont voté pour ce duo Sonko mooy Diomaye. Te comme je dis et je répète, Sonko mooy leader charismatique gu, leader charismatique gu Pastef. Diomaye mooy leader institutionnel lu réew mi, quoi qu'on puisse dire. Donc après Diomaye, donc bu dee institution, c'est El Malick. Donc après Ousmane Sonko vient. Mais El Malick ak Diomaye ak keneen ak keneen, c'est grâce à Sonko ñoo tax ñu exister. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne demoon nga sax gox laaji ji. El Malick Linguère gagné nañ ko fa ñaari yoon, ñaari élection yoo xam ne mu ngi fii ci Pastef. Sonko, c'est grâce à Sonko lañ mën a exister. Donc nit da ngay xam li la fal, ko xamul li la fal. Gis nga ñii nga xam ne mënuñ, matuñu dara ak seen presse yeeg seen yi di mu jéem a menacé, matuñu dara, duñu tus, duñu tus, ay yërim lañ rek. Ku ñu andi rek say jàkk mu li lay wan ne jàkkaarloo jàkkaarloo jommi nañ, contenu ba jeex na, amatul dara. Gis nga xeex dañ koy mën, dañ leen di futti futti leen ba ñu set wecc, bàyyi leen nag ñu dox. Parce que fii lañ fi jàpp imam Alioune Badara Ndao, ñoo ko rey. Man mii di wax yow, man dem naa Masaalikul Jinaan di julli ji ànd ak Cheikh Bara di julli. Wóor na Yàlla, Cheikh Bara dugg ci VIP, man may dem géttu bay. Mais bi may dem dama toog di toog, Mamadou Mouhamed Ndiaye di ma provoqué, mais dootu ko ñaareel. Ci biir jumaa ji, ci biir jumaa ji laa ko paqueté ba mu sëlmalee, daa daw gàddu si yaadam, parce que dama ko paqueté ci biir jumaa ji, ñi fa toogoon ci biir jumaa ji laa ko paqueté.
Naby Vision.
Wàññi ko parce que da doon jéem a def provocation ba ci biir Masaalikul Jinaan jouru Korité. Mais man dama ko def ci sase, amul leneen.